Rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp. Xasida gi de dañ ko defoon ci Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Souhaïbou bi, ngir di ci feeñal suñu yéene ci moom rek, ngir ràññeeku gi mu ràññeeku ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Defoon ko ci baxru tawil nag. Ala milli daari sayxi si himmatin ulya xafidin li abdillahi man darkahu ahya salili siraaji diini man kaana dawrahu bi taalimi awlaadin li sikrin bila sunya wa sayxu man summaahu labba bi sirrihi fama saala masmuudan li taxsilihi lbuxya xariixun bi xubbi sayxi fi umxi baxrihi wa yunsaa bihi majnuunu layla lada suxya yuxaalitu dawman aamata nnaasi kullihim bi xayri infiraadin baada alkibra walxayya damaasatuhu xad saanaha xusnu samxatin falam yusxir suxra walam yuxfidil ulya bi masruu'i xayrin daama tamwiiluhu bima min alficli yurdi sayxa akrim bihi munya wa yaqdi duyuuna almuqri'iina wa yastawi bi il bu'du wal xurba wa anhum yaqi xishya wa yukrimu man yaqdu li maydaani jaddihi ala ayi xaalin kaana jaryan kasa masya wa kam min xujaajin yastacidduuna xajja um bi infaaqihi wal kullu bi zaadi xattaya yusaahidu sal xaajaati yawi li janbihi wa yunxisuhu min naari jadbin xadat kayya fasal an kataatibin wasal an masaajidin wasal lil yataama lam tuxit sarmadan saaya fama saala fi ijaadi xaflil xasaa'idi lada daarihi usbuu'iyan jaahisa suqya bi alaatihi yufsi muhimmaati nahjina bi anbaayihi limi yuqrimu talfisa liman saahadu awman bi watsaabihi luqya bi barnaamiji taalimi yuqrimu talfisa liman saahadu awman bi watsaabihi luqya wa ma fi'luhu illa li irdaai rabbihi wa irdaa man ahla liman saaquhu xarya taxaqaqtu maa xat xulta fi xusni xulqihi wasal fasalli alal muxtaari man darkuhu ahya. Xanaa ñu jéem ci tënk ci wolof rek.
Da nga ne buñ sëlmal ndax
Waaw, incha allah.